Juste 5 minutes rek. Bu ko defee ñu wax ci mu daal nekk mbirum borom ñaari tur. Déjà dëkk bi jaxasooti na encore une fois, ginnaaw bi ñu jàppee ñenn ci ay nit. Mu mel ni actuellement am na ci journaliste boo xamante ni teg nañ ko loxo, mi Kajoor Cissé, nekk journaliste à la 7TV. Moom brigade de recherche bu Kër Massar moo ko teg loxo ci foofu muy liggéey ci 7TV. Moom dañoo jàpp ne tam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo daal nekk borom ñaari tur. Alors en quelques minutes ji bi célébrité ñu tudd des journalistes en autres ñoo nga xamante ni si day mel ni ci biir réseau bi la ñu bokk. Li ci gën a doy waar mooy que ni mbirum transmission volontaire VIH bi nga xamante ni si moo yokk tax ñu ëpp ci ñoom ñu teg leen loxo ba léegi nii, donte ni durcir nañu les peines, mais teewul mbir mi mu ngi gën a yokk ba léegi nii.
Waaw aji, xam nga loi bi, loi wu góor jigéen bi bu ñuy def nii bees, wax dëgg fa Yàlla aji, loi gënta doon loi wu tappale bii loi. Bu ma déggee ay nit taxaw toog ci plateau yi, je suis désolé quoi. Bu ma déggee ay nit toog ci plateau yi di exprimer wu naan clairement cette loi là, wax dëgg Yàlla, loi la boo xam ne am na avancement et que par conséquent loi bu baax la, nañ ci féliciter Ousmane Sonko ak Pastef. Je me demande, ces gens là, est-ce que ils sont conscients de ce qui est en train de se passer? Est-ce que gars yi am nañu xel, ñi ngi xalaat conséquence su li xew nii ak li mu def ak conséquences yi mu am ci société bi ak yàq gi mu yàq, fan la toll ak fan la kii, maanaam mal bi, profondeur bi mal bu mal bi am aji? Mais aji, li xew nii c'est une catastrophe aji. Aji, ay nit yu wàlle sida yamatuñu ci fowante seen biir ak def yëf yu bon, mais di wàll ay sida pare, non seulement di wàll ay sida, mais di ko wàll nit ñi consciemment. Mais aji, nga defee ne ku sida, ku góor jigéen buy wàll moroomam borom góor jigéenam sida, wala di wàll ay xale yu ndaw sida, nga defee ne jël loi yokk ko def peine bi 5 ans wala 10 ans mooy tax mu bàyyi wàlle sida? Dañuy waxtaan parce que dama dégg ay nit, ay vraiment des gens yi nga xam ni am nañu kàddu ci réew mi, taxaw naan mais Ousmane Sonko lii mu def bi yoon d'accord nañ ci parce que loi bi loi la boo xam ne am na avancé. Aji, ban avancé moo fi am si ñoo xam dañuy dem di wàlle ay sida? Est-ce que yokk jël affaire bi def ko 5 ans mooy tax ñooñu bàyyi wàlle sida? Déedéet, loolu du ko tax ñu bàyyi. Aji, loi bi dafa am piège.
Piège.
Piège la am.
Ñan nañu askan bi wala?
C'est une loi Piégée, parce que dama lay wax benn affaire. Nan ngay defee loi aji? Nan ngay jàppee nit ku bon nga ne da nga koy xeex? Dama dégg nga déglu ma bu baax aji. Nit ku bon nga ne da nga koy xeex. Nit ku bon nga ne yow kii ku bon la, loi daan na ko. Yow yaa état yaa ne loi daan na góor jigéen, ba pare nga delluwaat ne bu ma gisee kenn boole góor jigéen te wóoru la, dinaa la jàpp. Xam nga nan la mel? Sàcc boo seen gis ko muy waaj a tëb biir kër, nga daw police ne am na kuy waaj a tëb biir kër, police jàpp la ne la wóoru la. Te pourtant kooku da nga war a fàggandiku balaa ngay lakkale, da nga war a xobbeeku balaa ngay lakkale. Lan moo tax ci wàllu góor jigéen ñu ne boo demee di boole góor jigéen, bu la wóorulee, boo ñëwee bu ñu amulee preuve mën nañ laa jàpp? Te pourtant CENTIF wala OFNAC, bu ma gisee ni aji yor na oto boo xam ne waru koo yor, mën naa dem OFNAC boole ne aji oto bi mu yor waru koo yor. OFNAC am na ñu demee sax daf may neexal, dañ may protéger.
Ah bien sûr.
Lan moo tax kii sàcc nga mun koo boole, boole boobu ñu mun cee sukkandiku def enquête ba jàpp ko yóbbu ko kaso? Te yow mi ko boole, même bu fekkee ni boole gi nga ko boole amoo ci preuve et que moom du sàcc sax nag, mus koo def, yow mi ko boole dañ lay aar, nëbb sa tur, nëbb sa sant, ba pare sax mun la cee neexal. Yow kon mun nañu boole borom sàcc, waaye góor jigéen kenn du ko boole. Kuy sàcc mun nañ koo boole, mais góor jigéen kenn du ko boole.
Yéeme na de.
Viol, da ngay dégg ñiy xeex wàllu viol dañ naan la bu ngeen gisee benn nit def affaire du bon ci kër gi wala di def yenn yi xale ci biir kër gi, daw leen ngeen signaler ko police. Ay numéro vert sax dañ koy def, numéro vert pour boole koo xam ne waxuma la dafa violé de, koo xam ne rek dafay nekk ci xale yi di def naka sudul noonu, nga soupçonné ko, demal nga woote numéro vert pour ñu xool waa ji lan lay def balaa action bi di am, l'action préventive. Waa léegi ci viol mun ngaa boole nit ñu jàpp ko ci loolu wala ñu enquête ko ci loolu, te yow kenn du la def dara, yow mi ko boole pour viol. Wala sax nga jiiñ nit viol, jigéen sax mën na laa jiiñ viol, ngeen dem tribunal, ñu gis ni yow dara amu ci, ku jigéen ki dara du ko ci fekk, du am poursuite, du am dara, waaye ku boole góor jigéen dem kaso. Mais loi boobu loi bu ñu piégé la aji.
Yéeme na de.
Mais loi boobu loi bu ñu piégé la. Bañ ci dugalee ndëgg sërëx boobu, loolu lan lay tekki en réalité? Kon ñoom defuñu loi pour góor jigéen yi, dañ def loi contre les Sénégalais, contre le peuple sénégalais.
Ah, loi contre le peuple.
Non, mais c'est une loi contre le peuple parce que le peuple sénégalais moo bañ góor jigéen ba leen di boole. Boo nee bul boole ci peuple, lan la dese comme arme?
Dara.
Waa ji mënoo ko boole, mënoo ko dóor, mënoo ko saaga, mënoo ko maltraité, mënoo ko def dara. Léegi yow lan ngay def boo gisee góor jigéen? Nooy def? Mënoo ko boole, amoo droit boole.
Boo gisee kenn ko am comportement bu am affaire yëfi góor jigéen, amoo droit signaler ko. Boo gisee góor ak góor dugg ci yenn milieux yi wéet fa, amoo droit wax ko. Waa léegi yow mi nga xam ne amoo boobu droit, yow en tant que peuple, ça veut dire que kon loi bi dañ ko def contre yow. Mooy yow noppil, seetaanal, sa yoon nekku ci, maandul si ñoom. Moo tax man la loi bi, c'est pas fait contre les homosexuels, c'est une loi qui est faite contre le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais la ñu wañ gémmiñam, nekk tëjal sa gémmiñ nga noppi, bul tudd ci góor jigéen ñi. Mais dans ce cas là est-ce que mën nga jàpp ni loi bi day avancer loo xeex bi wala day jàppale sénégalais si li ñu bañ? Déedéet, loi bi kay dafa gën dëgëral góor jigéen ñi aji. Loolu nag bu gis nga bu amee, bu mu la bett, parce que nag Sénégal góor jigéen da leen tëde aji. Góor jigéen ñi dañ ñoo tësi réew mi de, parce que nag bu ñu waxantee dëgg aji, munoo viol nga criminaliser, maanaam mooy violeur tëwu la, jaaxalu la. Munoo vol de bétail, bétail laa wax de, vol de bétail, sàcc nag ak bëy, ñu ne loolu boo ko sàccee bañ jàpp la si, criminaliser. Ñu ne la nu ñu koy xeeti drogue ak chanvre indien yi nii criminalisé, buñ la jàppee instruction nga jëm. Waa aji, jaaykat drogue tëwu la, sàcckatu nag tëwu la, violeur tëwu la, waaye góor jigéen nga ne dee du ma ko criminaliser. Et puis dafa am benn argument bu ñu wax man aji, bu ma si déranger, bu ma ñaawlu man.
Muy ban?
Parce que dafa mel ne góor jigéen dañu am statut spécial, parce que dañ ne en matière de crime, l'instruction est obligatoire. Maanaam bu ñu la jàppee ci wàllu crime, immédiatement da ngay dem instruction. Ñu ne loolu bu ñu ko defee, bu ñu ci jàppee góor jigéen, kaso yi day fees. Wala moo tax kon instruction ñu def ko jaaykatu yàmbaa bi?
Xëy na jaaykatu yàmba mooy ñaaw yaay.
Mais jaaykatu yàmbaa bi mooy ñaaw yaay, amul ko défendre.
Doy na war.
Amul ko défendre, amuñu lobby yu nekk seen ginnaaw. Lan moo tax kii bi ni ñu ko xeti sa ki sàcc nag, instruction obligatoire ci moom, mais góor jigéen instruction obligatoire lu ci moom? Lan moo tax ki ñu jiiñ viol instruction obligatoire ci moom, mais góor jigéen bi obligatoire lu ci ñoom? Kon góor jigéen dafa am statut spécial. Pourtant ba ñuy def instruction, ba ñuy def viol, ba ñuy criminaliser viol, xalaatuñ ne kaso yi day fees, xalaatuñ ko de. Ba ñuy criminaliser yamba, xalaatuñ kaso day fees. Kaso baa ngi fees del, ay booy yoo xam ay benn journée leen jàppe, ñi ngi fa tëdd, correctionnel lañ dem, ñi ngi correctionnel, ñoom ñëpp ñi ngi correctionnel. Ba ñuy def jaay kii nu ñu ko xeeti affaire kii bi nu ñu ko xeeti trafic de chanvre indien wala affaire sàcc ay nag ak yooyu, vol de bétail, pourtant xalaatuñu fees ay kaso yi. Mais góor jigéen dafa ñëw rek subitement, xel yëpp dem ci kaso yi fees.
Mais est-ce que tamit du bañ di leen jaxaseeg nit ñi moo tax tamit?
Mais aji, ay góor jigéen ngi kaso, ay ñoo xam dañuy nekk ci kaso. Man aji nan aji, man nekk naa kaso, ñu jàpp fa ñaari góor jigéen ci biir toilette yi. Waxuma la jaxasoog nit ñi de. Góor jigéen yaa ngi ci biir kaso bi. Xanaa looloo gën a dee. Man kay maa nekk kaso, man mii jibi, ñu jàpp ñaari góor jigéen yoo xam ni dañ leen fekk ci toilette yi ñu def nag su noonu, ñu bett leen. Xanaa booboo gën a dee. Loolu du argument, dañ koy wax ñi nga xam ne xamuñu, mais ñun ñi xam, xam nañ ne ma nga ca biir kaso ba. Loolu mi ngi fépp, dañ ne la nga sanctionné leen. Loolu lañ la wax aji, c'est un xoola loo xam dañ la war a daan, bu ñu hésité daan la. Moo waral aji chaque jour nga dégg cas bu bees feeñ. Pourquoi? Parce que état du Sénégal daf leen gën a dooleel, ragaluñu. Da nga dégg góor jigéen ci loi bi ku ragal? Kenn ragalu ci, parce que ñoo la gën a xam ni tant que mi ngi nekk délit, da ngay taxaw wut sa avocat bu baax, ñu bàyyi la. Da nga naan du man, weddi ko, juge bi bu amul preuve da lay bàyyi nga ñibbi.
Ah, bien sûr.
Loolu kese la aji. Juge bi amul benn preuve, mais nag bu doon instruction la, nga xam ni gàtt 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 di nga fa tëdd benn 6 mois, réfléchir si li nga def, sa connexion yi nga amoon ci biti dootul amati, nit ñi nga mënoon wër di leen wàll ak yooyu wàññeeku wala boog dootul amati. Boo génnee wala ñu jugé la, mu nekk peine boo xam ni peine bu saf lay doon. Aji, boo recouvrer liberté, di nga xool ne na loo def lu dul nekk fi di wàll ji ñi. Moi je pense que aji, loo xam ni sida wa ngi ci laxasu, loo xam ni ay bac, parce que boo xoolee wàllu nit sida, loolu déjà yow tu es un criminel. Ñoom dañu boole góor jigéen ak crime.
Crime contre l'humanité, c'est
Crime contre l'humanité daanaka, parce que dañuy fekk un innocent, ñu inoculer ko le virus du sida.
Un jeune de 7 ans.
Loolu nag ñu jël ko, bëgg ko maslaa, jàppee ko comme simple délit. Mais góor jigéen ak yàmbaaw ak dog dafa dul sax benn. Góor jigéen a gën a garaaw. Tokkatu yàmbaa bi wàllu nit, voleur de bétail bi wàllu nit, wàllu nit jàngoro. Ñii boo leen bàyyee ñuy libre di ko def ay délit simple, ñuy tëdd ay 5 ans, 5 ans, même bu defoon maximum 5 ans, bu génnee day nekkaat ak nit ñi, defaat activité yam doon def. Da nga koy condamné condamnation boo xam dana toog diir ba màggat ci kaso bi, bu génnee kenn doot ko soxla. Je pense que loolu moo doon solution bi. Je pense que 10 ans ko tëdd, boo génnee di nga xool bu baax fan ngay teg sa tànk. Te boobaa sax li ci am intérêt booy aji, boo nee criminalisé naa góor jigéen, yenn góor jigéen dootu ñu sañ di lambar mbari, di lambar lambar yi biir Dakar.
Yaya Jammeh, mais président la boo xam ni, mais dëkk bu ndaw la yore. Gambie dëkk bu ndaw la biir Sénégal, si diggu Sénégal la nekk. Mais Yaya Jammeh taxaw na dëkkam, ñëpp di ko dégg, mu ne góor jigéen bu ma jàpp dinaa la def lu bon. Voté loi boobu dëkkam ne góor jigéen dootum bëggatuma gis góor jigéen bi dox biir Gambie. Góor jigéen dañ doon daw di génn Gambie. Tey la neex nga gisaat ay góor jigéen sax di fa dellu. Mais Yaya Jammeh da ko réglé dëkkam. Lu Yaya Jammeh réglé Gambie, Sénégal war na leen mën a të. Kon ñun Yaya Jammeh, dama jàpp ni kon Yaya Jammeh, kon suñu fi jaar ñëpp, suñu président yi moo leen ëpp autorité. Parce que Yaya Jammeh, lu mu metti metti metti, taxaw na dëggal boppam ne man lii du am sama dëkk, te ku ma si jàpp di nga sa bakkan laay jël. Waaw, mais loolu mooy solution bi aji. Du ay jël ay 5 ans wa ki ay naan dama koy def délit simple ak ay na gaaw a taxaw ñu àtte ak aji. Loolu ku ko def ci lobby góor jigéen ñi nga bokk.
Ah, yéeme na de.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci aji.
En tout cas doy na waar Jibi, jërëjëf Jibi. Li ci gën a doy waar mooy que ni.